Ayca mbokk yi, ba yeewu ngeen nax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek DPG, déclaration politique générale bu Ousmane Sonko, mu ko doon amal nag vendredi bi la ñu passé. Lu ci déclaration boobee nag, mu wax ci li nga xamante ne si mooy ay mbébétam ak i projet ma. Ginnaaw loolu nag, parlementaire ya daal dinañu réagir ca biir déclaration politique générale boobee nag. Kii di Pape Djibril Fall, ba muy réagir, moom nee na ko nag ironiquement: Barthélémy Toye Dias di sa doomi ndey, xam naa ni yégoo ko, monsieur le premier ministre, waaye dama lay wax rek, moom moomee di Barthélémy Toye Dias di sa doomu ndey mi nga lënkaloon di xeex ngir Macky Sall bañ a nangu li nga xamante ni si mooy mairie bu Dakar ci ay loxoom. Jamono ji ñu ngi koy nangu. Xam naa ni yëgoo ko, waaye dama lay wax rek. Naka noonu it kii di Abdou Mbow ne ko: président, wiiri wiiri jaari ndaari, DPG bi nga doon bañ di ko puus ak faxas dina am, mujj na am. Da nga yaakaaroon ni nag boo bàyyee ba dissoudre Assemblée nationale, daal di jël ñi nga xamante ni si ñooy say nit, daal di leen di fi teg, dina tax ba duñu la critiquer. Naka noonee doo ci mucc. Moom nag Abdou Mbow daal di samp ab laaj, daal ne ko nag budget présidentiel bi dafa yokk ba yëkk ba mu bëri daal. Maanaam la mu bëgg a wax nag mooy Abdou Mbow mooy que ni budget bile di budget présidentiel bu ñu yokk, ñoom ñooñee di Ousmane Sonko ak Diomaye ñu ngay sax saaxee alalu réew mi, ñu nga ca yaataayumbe di ca def lu leen neexa. Moom Ousmane Sonko nag mu daal di ko tontu, daal ne ko kii di Abdou Mbow, yow da nga tàmm di wax lu nga xamante ni si maîtriser woo ko wala xamoo ko, ndax nag budget présidentiel la tax mu yokku mooy ña nga xamante ni si ñoo rattaché wu ca présidence ba ñoo yokk, wala ña nga xam ne ñoo rattaché wu ca primature ba ñoo daal di yokk. Te ñooñee bu ñuy yokk si di ñëw di rattaché wu ci ñi nga xamante ni si ñooy présidence, dañuy daal di ëndaale seen ko budget. Loolu moo waral la nga xamante ni si mooy yokk ga. Du tax nag du question que nag yokk dafa am rek dañuy yaataa yumbe wala dañuy def lu ñu safa del wax lu maîtriser. Gars yi nag nan daf ko humilier am humilier wu ko. Ba tey ci déclaration politique générale Ousmane Sonko boobee, kii di Aïssata Tall Sall, maître nag, daal di wax ci wàllum discipline ak ci wàllum abrogation de la loi d'amnistie boobee nga xamante ne si ñii di Ousmane Sonko ak nguur gi mu àndal fas yéene nañ ko amal. Abrogation de la loi d'amnistie boobee nag mooy dañuy dindi li nga xamante ne si mooy loi d'amnistie, dootuñu ko daganal fii ci biir Sénégal. Kii di maître Aïssata Tall Sall nag nee na bisu bu ñu defee loolee dinañu assumer conséquences yi, te bu boobaa nag sénégalais yi dinañ xam ne que ñoom waxuñu rek ndax dañoo bari wax, waaye dañuy wax rek ngir aar leen. Loi d'amnistie boobee nag, li tax Aïssata Tall Sall nee na waruñu ko fi dindi mooy suturaal nañu bare, ku ci mel ni moom moomee di président Ousmane Sonko wala kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loi d'amnistie boobee sax moo tax ñu am liberté ba mën a bokk ci élection yi. Kon nag waruñu ko dindi ndax kat mën na suturaal ñeneen ak ñeneen. Mbokk yi nag, mu mel ni DPG boobee du ay réaction yu négative rek la am, ndax ci biir DPG boobee sax am na ay réaction yu positif. Ku ci mel ni nag Seydi Gassama, moom nag qualifié na déclaration boobee de grande qualité. Waaye it kii di commissaire Sadio di xamale ni que Ousmane Sonko rassuré na ñëpp. Nee na rassuré na sax ay adversaire politique am. Nee na adversaire yooyu jébbalu nañ ndax dañoo rassuré wu, xanaa dañu rëy rek. Moom nag ci ab post bu mu doon amal, muy félicité kii di premier ministre di Ousmane Sonko ci discours bu jéggi dayo bi mu def. Nee na nag ay noonam foo jaax nag ñu génnee ay sikk, waaye déclaration bu parfaite bu nga xamante ne si de grande qualité la kii di président Ousmane Sonko def. Nee na nag foo jaax ñi nga xamante ne si soppuñu ko wala ay noonam lañu, ay adversaire am politique, daal di ci génne ay sikk, daal ne lii manqué na fi, lii manqué na fi. Ki nag di Ibrahima Thiam, président du mouvement Un autre avenir nag, di peser le pour et le contre entre rêve et réalité. Mu ñëw nag ci li nga xamante ni si mooy révocation de la loi d'amnistie. Nee na boobee loi nag am na contradiction, ndax bu amul woon kii di président ak kii di premier ministre bi yëpp duñu am liberté. Kon nag lan moo tax ñu ëlbatiku bëgg ko dindi? Mu waxit ci li nga xamante ni si mooy fermeture des bases militaires étrangères. Nee na nag ñooñee seen foncier bi fa ñu ko defoon dafa stratégique de trop. Loolee tax nag ndax muy laaj ndax xanaa bu ñu koy utiliser dañ koy déplacer, indi ko déplacer gën a ko jegeel.
Ibrahima Thiam ba tey it mu ñëwaat ci li nga xamante ni si mooy introduction de nouvelles disciplines, lu ci mel ni anglais ak numérique bi nga xamante ni si bëgg nañ ko dolli ci ay matières. Nee na nag naka la déficit d'enseignants di amee, nekk un frein pour l'éducation, ba pare toppatoo guñu ko, ba pare nag di bëgg a yokk li nga xamante ni si mooy matières yi. Ibrahima Thiam nag moom nee na DPG wu Ousmane Sonko bi, ça reste mitigé. Kii di Amadou Ba nag gisuñu ko fële ca l'Assemblée depuis bi ñu ko falee ba tey. Du séance d'examen de la loi des finances, du examen rectificative, du si DPG bi it. Moom daal jamono yi parlementaires yi nekk ca assemblée di voté ak ay loi ak xulo, moom mu ngay amal ab tournée nationale ngir waajal li nga xamante ni si mooy élection locale 2026. Gars yi nag nee nañu askan wi votel kii di Amadou Ba waroon na leen représenté ca pencum nday ndaw réew ñi, ndax dañu ko wóolu, sànnil ko seen carte. Moom nag demul ca assemblée ba toogal leen fa, waxal leen seeni ay bëgg-bëgg wala seeni ay bañ-bañ. Déedéet, mu nekk di wër di def li nga xamante ni si mooy ay tournée, teewul ca assemblée ba xamul lu fa xew. Mbokk yi, bu ñu posé li nga xamante ni si mooy langue ko politique yi tuuti, collectif sitting nu ànd def taatu nen di kaas tere ba ñu tere li nga xamante ni si mooy seen manifestation bi ñu bëggoon a amal si 31 décembre bi lee. Bu ñu fàttalee nag, 31 décembre bi la ñu dëkk mal, ñii di féministe yi dañu bëggoon amal ab sitting fesses en l'air, ànd def ni leen seen ndey jure, ñu génn nag fas yéene kaas li nga xamante ni si mooy loi yi nga xamante ni si amul rigueur ci Sénégal ci wàllum viol la. Ñoom nag ñuy xeex li nga xamante ni si mooy viol yi nga xamante ni ndaw réew ñi, jigéen ñi ñu ngi koy dund, mu nekk lu métti métti te loi tegu ci ay jéego yu nga xamante ni si am na solo. Ñoom nag loolee la ñuy xeex. Ñu fas yéene woon nag amal ab sitting ci 31 décembre bile. Naka noonee nag sitting boobee autorité yi dañu ko bañ. Ñoom nag ñu génn, nee nañu nag tere bi ñu tere li nga xamante ni si mooy sitting boobee daf leen a bett, ndax defoon nañ lépp lu ngeen xamante ni si yoon may laaj na leen ko, muy demande d'autorisation ba pare. Nee nañ nag marche bi c'était pour de bonne guerre, ndax bi li ñuy xeex muy viol, ñu bëri ci population bi, daanaka moitié population bi sénégalaise ñu ngi koy dund, te dafa nekk lu nga xamante ni si dañ ko taboutiser. Ñi ñu violé ñeme wu ñu wax, wala ñi nga xamante ni si ñoo yor wàllum justice defuñu ay réaction yu nga xamante ni si am na solo lool ci wàllum viol yooyee. Maanaam biir Sénégal dañoo néewal lii di viol la. Ñoom nag nee nañu naam tere nañ bi marche, waaye nag daañu continuer di xeex li nga xamante ni si mooy seeni droit. Daañu xeex ba keroog ñuy am li nga xamante ni si moom la ñu bëgg, mooy ñu gën a jox gëdd ñi nga xamante ni si ñu ngi leen di violer, gën a yokk yi nga xamante ni si mooy rigueur si loi yi atte viol la. Ginnaaw loolu mbokk yi nag, ab l'accident moo am fële ca VDN 3 ba benn mécanicien nag ñàkk ca bakkanam. Ab oto bu yaboon ay blowman, maanaam ay caaxaankat, moo mbëkk mécanicien boobee. Nee nañ sax nag ka doon dawal dafa màndi, te si biir oto ba nag fekk nañ fa lu nga xamante ni si yoon mu ngi koy tere. Naka noonee loolee mu nga ca loxo la yoon na. Bu ñu jigee foofu nag, Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar la xewee. Ca ab hôtel bu nekk sur place, nekk fële ca Grand Standing, la ñu sàccee ay effets personnels u trois clientes. Clientes yooyu nag Dakar la ñu jóge woon ñëw fii Thiès xew, dem nag loger ca hôtel boobee. Ñoom nag nee nañu seeni bagage ca chambre ba la ñu ko bàyyi, tëj porte bi à clé. Ba ñu ñëwee nag fekkuñu fa dara. Naka noonee nag bagage yooyee amoon na lu nga xamante ni si ay or la, ay cheveux, ay dàll ak ay bijoux blancs. Lañu waa Seneweb xamal nag ca yëf ya mooy sàcc bi dajjiwul buntu bi, dafa ibbi buntu bi. Ab l'enquête nag daal dinañ koy ibbi, fas yéene leeral mbir yooyee. Am na foofee sax nag ay caméra de surveillance. Enquêteurs yi fas yéene nañu ko visionné ngir gën a xam fu wàllente di mujjee ki gëtëma, kan moo def jëf jooju ak nu mu demee. Fële yët ca Pikine, ab entreprise lañu fa attaqué, yóbbu fa plus de 20 millions ci suñuy koppar. Central Équipement nag di yëngu si wàllum distribution et installation de matériel de cuisine la ñu attaqué. 11 personnes nag nee nañu cagoulé ba pare daal di armé wu, ñoo fa dugg, daal di neutraliser ñi nga xamante ni si ñooy trois vigiles ya fa nekkoon. Naka noonee nag ñu ibbi coffre ba daal di servir wu jël la leen safa. Plus de 20 millions ci suñuy koppar ëpp na ci lu ñu fa jël, ci témoignage ku nekk ca entreprise boobee. Jamono ji nag yoon ñëw na fa ànd ak ñi nga xamante ni si ñooy Division des investigations criminelles ngir seet li nga xamante ni si mooy ay preuve.
Acca mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci xibaar yi niki tey. Xanaa ñu jaaree fi daal di koy ndax képp di leen ñaanal kendaluk jàmm. Acca mbokk internet yi ñuy bàyyi xel, ñu leen di jaajëfal ci ànd bi, di leen jaajëfal ci déglu bi ngeen ñuy déglu, di ànd ak ñun saa su ne rek ci revue de presse d'actualité yu ñu leen indil la. Naka noonu na ngeen ko xamee nag, chaque fois bu ñu defee li nga xam ne mooy revue de presse ba pare rek, daañu leen indil benn sujet d'actualité bu am importance, daal di leen koy tegal ci table ji, daal di leen ciy jox suñu xalaat. Néew nu mu néew néew, ñu jox leen ci suñu xalaat, daal di ciy déglu it seenu xalaat. Mbokk internet yi, tey nag ñu indi leen ci table ji li nga xamante ni si mooy taxe sur les appels entrants bi nga xamante ni si président Ousmane Sonko fas yéene na ko amal la. Taxe sur les appels entrants nag mooy maanaam ña nga xamante ni si ñoo nekk fële ca bitim réew, bu ñuy wootee dañ leen koy surtaxé, parce que taxe yooyee nag jam mën nañ ne que sax Sénégal nag mën na ci am ay milliards et milliards. Naka noonee nag, mbokki internet yi, taxe sur les appels entrants boobee, kii di président Abdoulaye Wade moo ko fi njëkkoon a def ca 2011. Atum 2011 ba mu ko fi defee nag, kii di président Macky Sall bi mu ñëwee ci 2012 daf ko fi dindi. Nit ñi nag nee nañu li tax mu dindi ko nag, parce que ay lobby français ñoo nekkoon ci ginnaawam ba tax dooleeloon ko ba tax mu falu. Naka noonee nag mu bëggoon lu leen neex, moom président Macky Sall mu supprimer loolee. Bu ñu fàttalee nag appel taxe sur les appels entrants yooyu, mbokki internet yi, Sénégal mën na ci gagner ay milliards et milliards et milliards yu nga xamante ne si day dellu si ci koom-koomu réew mi, day dugg ci fonds public yi, mën ñu permettre ñu investir, mën ñu permettre ñu def lu nekk. Ndax li ma leen wax rek, koom-koomu réew mooy réew, koom-koomu réew mooy doxal réew, koom-koom mooy alal ji nga xamante ni si moom la réew mi moom, te lépp lu koy jëmale kanam nag, dëgg la, wax nañ ci gën a farlu. Président Ousmane Sonko nag, li mu bëgg jamono ji nag mooy indiwaat loolee. Man nag la ma cay njëkk a wax mooy: est-ce que tamit c'est une idée bien réfléchie? Est-ce que président Ousmane Sonko loolee mu def du le juste fait que Macky Sall daf ko fi dindi, mu indi, mu bëgg ko indiwaat, samp ko ngir contradiction, wala est-ce que c'est bien réfléchi? Parce que tamit, mbokki internet yi, li nga xamante ni si mooy taxe sur les appels entrants tey ji, bu ñu ko defee, ñii di opérateur téléphonique yi duñu ko nangu, ñoom it daañu réagir. Te bu ñu réagir nag, la ñuy réagir mooy yokk ko, jël sas bi teg ko ci ki nga xamante ni si mooy cliente bi, maanaam ka nga xamante ni si yow yaay woote, yow moom la ñuy jël li nga xamante ni si mooy moom la surtaxe bi teg, ñu daal la koy jël, daal di la koy buuxaat ba ñoom duñu yëg li nga xamante ni sax mooy taxe boobee. Kon mbokk internet yi, tey jii nii, est-ce que taxe boobee suñu ko fi defee sur les appels entrants, bu ñu ko fi defee, est-ce que tamit duñu teg coono ñi nga xamante ne si ñooy waa diaspora bi nga xam ne ñoom ñooy woote wala ñoom ñooy nekk client yooyee? Est-ce que tamit du leen sonal, mbokk internet yi? Loolu la ñuy nekk di laaj, di ci samp ab laaj. Ma leen laaj aussi seen avis, nu ngeen ko gisee, bindal leen ma ko ci commentaire yi, mbokk internet yi. Naka noonee nag, li ma leen wax rek, waa diaspora bi, est-ce que du leen sonal? Parce que président Diomaye Faye toog na fi rek mu daal nekk moom dafa bëgg a jël ñi nga xamante ne si ñooy waa diaspora bi, daal di leen jàppale, daal di leen gën a def ba ñu gën a sentir ne que ñoom ci sénégalais la ñu bokk, ay ndawi réew sénégalais lañ, dañu génn rek dem daani seen doole, waaye nag ba tey ci biir Sénégal la ñu bokk. Mu leen fas yéene defal li nga xamante ne si mooy gën a solidifier seen ambassade yi ngir ñu bañ a amati benn problème ci dëkk yooyee ñu nekk. Naka noonu nag, mbokk internet yi, est-ce que contradiction amul ci li nga xamante ne si nii président Bassirou Diomaye Faye def na ko ngir gën a tatagal ñi nga xam ne ñooy waa diaspora bi, gën leen soutenir, gën leen jàppale, gën leen intégrer ci société bi, ak li nga xamante ne si moom la président Ousmane Sonko bëgg a def? Parce que tamit bu ko defee lii di taxe sur les appels entrants, opérateur économique, ni ma leen waxee rek, dinañu réagir, te bis bu ñu réagir kon waa diaspora bi ñoom ñooy sonn. Mbokk internet yi, est-ce que tamit en fait contradiction amul ci li nga xamante ni si moom la président Ousmane Sonko di doxalee ak li nga xamante ni si moom la président Diomaye doxalee? Mbokk internet yi, su ma jógee ci li nga xamante ni si mooy appel taxe sur les appels entrants yooyu, damay ñëw ci li nga xamante ni si mooy sàcc gu mitti gi ne ci réew mi. À chaque fois ñu ngi dégg ñu naan vol armé, vol armé fii dëkk bi am na fii, fële am na fële, bari na loolu lu ñu koy nemmeeku ci réew mi. Est-ce que tamit insécurité bi ne ci réew mi duñu toog benn instant ñu waxtaanee ko, ñu dooleel laat li nga xamante ni si mooy sécurité réew mi, gën koo dooleel, gën a yokku ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi, ñi nga xamante ni si ñoo war a assurer sécurité de la population et de leurs biens yi, ñu gën leen dooleel, gën leen yokk ay matukaay? Parce Que tamit sàcc gi ak li nga xamante ni si mooy xay gi bari na loole loole. Fële ca Jolof am na fa, fii ci Thiès dégg nañ ko fi rek ni ki tey, Dakar fii nii dégg nañ ko ca entreprise boobee ñu daal di cambriolé, daal di fay jël plus d'une vingtaine de millions. Jamono ji nag ñu mbokk internet yi, est-ce que ay caméra de surveillance gënu mënuñ cee gën a investir ngir ñu gën a yokk li nga xamante ni si mooy kaaraange réew mi? Parce que tamit sàcc fii, sàcc fële, sàcc fële, à chaque instant sàcc, sàcc, te sàcc yi c'est risqué parce que les voleurs sont armés, dañuy armé wu, kagule wu, ñëw dugg, boo bañee wala nangam ak sangam ñu daal di lay faat, jël sa bakkan. Kon jamono ji ñëpp ñu ngi ci insécurité totale, muy personnes yi ak leur bien, parce que sa bien la ñuy soxla. Yow boo amee loo ciy bañ wala loo ciy wax, dañu lay rey. Amaana yow sax mën nga bañ a bañ, mais dañu lay rey ngir rek mën a jël sa alal, ngir nga bañ leen xàmme wala dara. Est-ce que tamit li nga xamante ni si mooy wàllum sécurité jotul ñu waxtaanee ko, mbokku internet yi? Tey nag ñaari sujet yooyu noonu laa leen indi doon, mu nekk lu nga xamante ni si am na solo lool, muy taxe sur les appels entrants ak li nga xamante ni si mooy vol à main armée yi ñu nemmeeku ci réew mi, mu nekk lu bari loolu loolu. Mbokk internet yi, ma leen ciy laaj seen xalaat, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Donc je vous donne rendez-vous à demain, inchallah rabbi, pour un nouveau numéro. Di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm, mbokk internet yi. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur nos chaînes YouTube.